Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen. Tey nag moom di ngeen taf seen nopp, jaaxle, xam ne li xew Sénégal loolu leen ci wax ngeen ni noonu léegi mënta nekk. Ci ay centaine de millions laa leen digal tey, ay milliards ak ay millions. Madar Sénégal, Madar Touba ak mat yeneen Madar yëpp ne Sénégal, maa ngi ñëw ci yéen, mais xaar leen ma tàmbalee fii ba pare. Démb ni naa leen SNHLM yi ñi jënd seen kër ba pare, ñu war leen ko jox depuis 2022, kenn joxu leen ko, te directeur bi di Mamadou Diagne Sy Mbeng, Mamadou Diagne Sy Mbeng initié ko, def lépp ba gars yi fay seen xaalis, nekk bitim réew, ñii di fay ay 2000 euros, 3000 euros, di dajale vacances yu ñu dej ba seen 12 millions mat, di woote di laaj seen kër depuis 2022. Ñëwoon nañu xool seen i kër, ñi ngi woote ba son, kenn joxu leen seen kër. Lii nag j'interpelle le premier ministre Ousmane Sonko. Diaspora bi la, diaspora mooy wax, te xam na ni diaspora ni mu mel ci Sénégal, diaspora ni mu mel ci bi fi Macky Sall di jóge. Mënuñu, gars yi mënuñu fa ne seddaay bi den bëgg a rey, taw beeg lu ne, dajale ba tas. Mamadou Sy Dieng toog sol costume am, ànd ak arrogance, xamadi bay bëgg a dee, ñu koy woo di woote, kenn dootu leen jox retour, xamuñu ban tànk la ñuy taxawee te fay seen xaalis. Banque de l'Habitat du Sénégal la ñu déposé xaalis, ils ont tous les reçus, reçus yëpp ñu ngi ak moom, trace yëpp a leer nañ. Président nag mi, le premier ministre Ousmane Sonko nag laay dikk. Mamadou Diagne Sy boobu moo nekk nii, déglu leen ko.
Ci veillu élection ak élection bu mënti doon, taxul ñu nekk dans une période de non droit ba nit ñi yaakaar ne leen neen def leen ñeexi wax. Effectivement, moi je confirme qu'il n'y a pas de détenu politique.
Bassirou Diomaye Faye n'est pas un détenu politique.
Non.
Exemple la rek.
Kenn nekk ci détenu politique bay parce que lay tax ñu jàpp la.
Kooku la, waa ji la. Xam nga nguur googu nekkoon fi, nguur gi fi nekkoon moo leen mayoon fit. Nekkatuñu fi nag, ay këru jàmbur dina ko delloo nii wala ci nee. Bassirou Diomaye détenu politique la ak du Sonko du détenu politique, sunu yoon nekku ci. Lu ñu doon ay këru jàmbur yi, seen caabi lañu bëgg nga jox leen, te di nga leen ko jox nii wala ci nee. Voilà, wala plainte collective bu amul fenn lañ lay déposé, yow doo grombe centimètre. Voilà, on avance. Bon, avant ñuy avancer nag, blouson bi maa ngi leen di ñaan sama gars yi, ngeen ñaanal sama copain El Hadj Ndiaye, entraîneur bu mag nekk Beñes fi benn équipe première division, macha Allah, di def liggéey bu jéggi dayoo nag. Waaw, sama naar bi, des fois ma ne ko naar bi, anglais bi, français bi, fu mu ci génn nga ne waaw, macha Allah, ñaanal leen ma ko baax, doomu Pikine. Voilà, léegi nag ma ñëwal leen fii Madar. Madar Sénégal, Moustapha Hassen moo ko moom, syrien la. Mécanique générale la déclaré, mécanique générale lay def. Ñu ne ko waaw, nekkee ne Madar day defar vinaigre, day defar savon Noura, day defar Madar, day defar ay tuyaux. Quatre, mi ngi mel ne nga jël quatre sociétés Madar, tënk yooyu yëpp def ko benn, te mécanique générale la déclaré. Nekk ay groupe de voyous nag ne fa di leen encadré. Groupe de voyous bi, xam nga kan ak kan la? Dañu jëli ku nekkoon inspection du travail, démissionné, ñu koy naan Christophe Sène ak Mariama Gueye. Ñoo ñooy défaillant, ñaar ñooñu. Xam nga kon am nañu ñoom ñu leen protéger. Inspection du travail, inspection du travail su ñëwoon waroon inspecté, day ñëw dugg, génn, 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 dugg ci bureau bi, ñu jox leen seen enveloppe, ñu dem seen yoon. Comme d'habitude, des corrompus. Loolu fi am système bi woon. Christophe Sène, Mariama Gueye, faites attention à vous. Ay doomu sénégalais ñooy liggéey mécanique générale, ngeen jox leen quatre liggéey yu bokkul, quatre liggéey: defar saabu, madaar, tuyau, vinaigre. Mais xanaa nga mën leen jox sax journée 10 000 francs bu ngeen ni ay nit, yéen nit. Quatre travail, benn employé, quatre travail yëpp ngay def, quatre liggéey yëpp. Yéen est-ce ay nit ngeen? Di ngeen jëli seen doom bi ngeen jur di ko jox prime boobu bi ngeen jur yéen seen biir seen geño. Yow Christophe, yow sa biir Mariama, di ko fay ay 3500 ak journée, di ko liggéey loolu lépp ci ay produits chimiques yu bon. Du ngeen ko def ba pare. Boo jëlee entre Dakar ak Touba. Yaa gis ku am ko 10 ans ku fa def Madar 10 ans, amul contrat CDD, amul contrat CDI. Yow daal journalier nga 10 ans. Ana inspection du travail? Comme d'habitude, protéger ñooñu, protéger leen moo mënul nekk. C'est des traîtres, la majorité. Ñenn ñi daan xataraayu da ngay def chef société yi nii, waaye dara ministre bi laay woo ñu transféré ko. Léegi ñu bëri danoo séddee liggéey zéro. Inspection du travail daa mel ni existé wul Sénégal, daa mel ni amul, amul, amul. Madar Touba def day jaay lu mat ay 1 million, 1 milliard par mois. Xam nga nu gars yi di def 1 milliard yi? Dañuy jël 200 millions dugal ko ci banque bi, déposé ko ci banque bi, jël 800 millions yi def ko ci ay sac aw dugal ko ci oto yóbbu Dakar, dépôt bu mag ba. Thiès noonu lay def. Chiffre d'affaires am des fois mu dugal 100 millions, jël li ci des yëpp def ci sac dugal yóbbu. Kaolack pareil, Saint-Louis pareil, Ziguinchor, Ourossogui ak ñeneen feneen fi nu am dépôt. Benn somme bu ndaw la ñuy dugal, jël li des yëpp def ko sac yóbbu Dakar. Xaalis boobu ñu def ci sac yóbbu Dakar, yaakaar ngeen kon dina dugg banque? Yow loo dugalul banque fii, boo demee foofu di nga ko dugal banque. Cheikh Yérim Seck ànduma ak moom. Un jour mës na yéen a pare ba muy expliquer histoire boobu, Libanais yooyu ñu jàppoon ak 4 milliards cash, ñu koy jiiñ benn femme. Fan la mujj? Fenn. Libanais yi pareil, Syriens yi, yenn compagnie sénégalais yi, société ñu bëri noonu la ñuy def. Xaalis liquide bi la ñuy def ci ay sac téye, dugal tuuti banque pour bañ a fay ay taxes. Nii la ñu nekkee Madar. Des fois ñu jël 50 tonnes, oto wu 50 tonnes saabu, yóbbu ko ci région yépp, indi ko Touba. 20 personnes ñëw, ñun leen 26 000 lañ ci mën a fay, ngeen wàccee ko. 26 personnes di wàccee 50 tonnes saabu, 50 tonnes saabu, ku nekk am 1500. Mariama, loolu du problème ah ak Christophe Sène. Non, non, ay jaam ngeen, vous êtes des esclaves comme d'habitude rek. Ni naa leen esclavage li fi amoon, jël suñu yenn maam yi teg leen ñeneen ñi esclave, looloo am Sénégal ba léegi. Chaque jour ma ni leen inspection du travail, wallaay ñoom ñi daa mel ni amul sax Sénégal. Un jour mës naa ko laajte: est-ce que Sénégal am na inspection du travail? Gars yi ne ma am na ko. Ma ne non, amul, amul. Da ngeen waroon ñëw def formation fii Émirats arabes unis. Bu ngeen demee Sénégal da ngeen di sëgg, xam ne nekk vous êtes nul, ñu bon ngeen. Inspection du travail baaxoo leen, xamoo leen sax nan ngeen di liggéeyee, mënoo leen ko. Mësuma gis usine ak entreprise bu ñamee inspection du travail wala bu ñamee état, amul. Sénégal ngay gis entreprise bu ñu war a visiter, inspection du travail woo la, dañ fay ñëw, nga préparer lépp, ñëw pare, jox leen seen enveloppe, ñu dem, wala après nga viré leen. Am kun naan Touba Ndiasse. Ndiasse moom weekend bu demee weekend, Balla Dieng lay jox mu remplacer ko. Mais Balla Dieng, yow ku yées nga de. Balla Dieng, yow sa réputation rafetul. Balla Dieng sax xaabar xaabare bi ngand ngand gi da ngeen nag ba wàcc ba taal sa oto ñibbi sa kër, say njaboot nga jaay leen sa xadar, pas employé yi. Yow sa rëy rëy gu yëpp, employé bu ñu liggéeyul woon dara doo ko am. Te man li ma naqari, employé yi ñuy yuuxu di leen gëtën, ñooñu bu dul woon ñoom, yéen seen nguur gi ngeen di ngan ngan yëpp du ngeen ko am. C'est ce qui me fait mal. Émirat nag loolu la ñu xam, moo tax àq bi fii naar ni muy gérer ñi koy cort Sénégal. Njaase ki naan Njaase moom dégg naa ko xamadi la moom, xamul nan lay waxee, daa xamul, day tëll tëll rek. Touba nag lay wax, Matar Touba. Samba si mooy cousin wu Macky Sall, presque moo géré rek Matar moom it. Ñooñu rek mooy ñu bon ñi di protéger naar yi, di jàppee suñuy doomu Sénégal jaam comme si société yëpp. Mais xaalis bi toujours nii la ko gars yi di rawalee. Banque bi lu ñu fa dugal, xamal ne am na ay millions yu ñu def ci sac di ko yóbbu, te amul ku ko contrôler, ku gérer loolu. Sénégal mafia bii moo fi am, te dafa war a jeex, te dina jeex. Ay 3500, 4 ans liggéey nga koy liggéeyloo waa Madar, di ko liggéeyloo benn Sénégalais, di ko fay ay 3500, bu liggéeyee heure supplémentaire nga tegal ko ci 100. Mais yéen cort des fois li paasa naan sarab li dama ko jëy bëgg a romb sax, ñii duñ sax ay nit.
Des fois man bu ma ñëw rek den xool, damay naan: est-ce que ay mbaama taxaw sama kanam wala ay nit? Yàlla nee na dax, xam nga luy dax? Mooy reetaan, sourire. Nee na sourire sax sarax la. Say employé nga ñëw nuyu leen, sourire leen, ñoom ñëpp sax da nga leen di jox confiance, am leen yërmande.